Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Alors, messieurs, dames, on est de retour sur les antennes de Feeling Dakar. Il est exactement 20h passées de 15 minutes. On va continuer de plus en plus belle pour vous donner de l'information à sa juste valeur concernant l'actualité people bi nekk ci réseaux sociaux bi. Li gën a fës ci réseaux sociaux yi, c'est ici que ça se passe sur Top Cas. Et on est très heureux di kontaan ci Sénégalais yi ni ñu yónnee seen ay bataaxal. Alors bii tamit bokk na ci chapeau yi nga xam ne war nañu ko waxtaanee, moom mooy le cas Wally Ballago Seck ak Mouhamed Niang. Gis nañ récemment Wally Ballago Seck génne benn single clip Serigne Fallou, daal di koy tëggaat, daal di si invité woykat boobu di si Mouhamed Niang. Moom Mouhamed Niang nag daal di décliner li nga xam ne moom moo di invitation Wally Ballago Seck, ce qui a créé beaucoup de polémiques sur la toile et puis ça a créé beaucoup de commentaires sur les réseaux sociaux. Ñi naan Mouhamed Niang li mu def daf ko def parce que day xeex Wally, wala daa soxoree Wally, wala dafa am na lu mu jàppal Wally. Ñii ne Mouhamed Niang ci yoon la ne parce que Wally li muy def yëfi àdduna la te dafa saayre, te moom Mouhamed Niang li muy def lu baatine la, ndax koo xam ne ci keppaaru Serigne Saliou nga yoroo waroo yëngatu ci wàllum musique. Jimbori, naka nga jàngatee ka Wally Ballago Seck ak ki nga xam ne moom moo di Mouhamed Niang, ni mu jëree coow lool ci réseaux sociaux yi, ñii naan rafetlu nañ ko, ñii naan rafetlu wuñu ko, le fait Wally invité ko ci benn single boo xam ne duo la doon moom ak yeneen jàngkat, moom mi di Mouhamed Niang daal di décliner boobee invitation nga xam ni le chanteur Wally Ballago Seck def na ko? Jimbori, nga taal sa micro bi.
Waaw, xam nga boo nee Mouhamed Niang dafa Wally Seck daf ko woo. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Pour mu ñëw ànd ak moom. Yaa ngi dégg? Après Mouhamed Niang ñu ne dafa bañ a ñëw.
Waaw.
Su dee loolu la am, loolu moo ci nekk. Mouhamed Niang aussi ñu ne moom mu ne diine lay def.
Waaw.
Nee na ñëlee defuñ diine.
Waaw.
Léegi lan mooy diine quoi? Diine mooy lan?
Laajaat naa la ko.
Yaa ngi dégg? Non, dama ne moom bu gisee ni moom li muy def moo gën a jege Yàlla, wala ñi dem fekkee ji moom moo leen gën a jege Yàlla, mais moom waroon nañoo jàngal ñooñu moom lan la def ba jege Yàlla, moroomu jàngkatam yi dem wuyu ji nan lañ def ba sori Yàlla ba bokkuñoo ak moom.
Waaw. Parce que moom Yàlla lay tagg, ñee nit ñi la ñuy tagg, jeex na.
Non.
Moom Yàlla lay woy, ñee àdduna la ñuy woy.
Waaw, xam nga ñee moom Yàlla lay woy, ñee àdduna la ñuy woy.
Waaw.
Du loolu la wax.
Baal kii waay te nga ñëw. Waay.
Sa waay, damay def émission, ñaan naa la waay. Ah, fii day woote 24 heures sur 24. Waaw, bi dama.
Bàyyi naa, bàyyi naa, bàyyi naa.
Non, waay, non.
Di ma rey nga ma.
Ah non, mais Du coupé, du coupé, du coupé, du coupé, du coupé.
Waaw. Non, li may bëgg nii.
Ah, lan la?
Lii xale dañ koy dagg dugal ko TikTok.
Ah, dëgg la di. Waaw, du coupé.
Waaw, Jimbori, Yàlla nga gudd fan waay.
Waaw, amin.
Waaye sonal na torop kay waa ji boobu ba léegi muy vocal rek moom it.
Billaay wallaay.
Moom it ñaan moom.
Xam naa soxlaa ko dab rek. Te xamul ne man tamit damay lijjanti di joxe rek.
Di ko lijjanti.
Wax dëgg Yàlla, damay lijjanti rek.
Yor Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Damay jàppale waate nii rek, mais maa gën a sonn Yaa ngi dégg, waaw.
Yàgg na. Moom it ñaa moom dafa jàpp ni peut-être Yàlla lay woy ak tàggkatu yonent yeeg yooyu. Ñu mel ni ñoom Sëñ Tuubaa. Waali nag àdduna lay woy ak nitu àdduna yi.
Waa déedéet, xam nga tey ma wax la benn affaire. Bu fekkente ni nee na moom Yàlla lay woy, yaa ngi dégg, mais ñi dem fekk ji Waali ñoom lan la ñuy woy?
Ah, ñooñu peut-être seen gis-gis la rek ñu dem.
Non, mais xam nga tey nit lépp looy def da nga siy am nawle. Waxuma pour dara quoi. Mais xëy na moom mu am gis-gis bu mu am bu ñu amul ñun. Mais bu ma ko gisoon dama koy wax mu jàngal ma ki waykat bi jege Yàlla ak bi sori Yàlla. Boobu laa koy laaj de man. Wala du noonu? Am na wala amut? Mais le fait que comme Wally Seck woo na ko. Ba pare Wally Seck ndax daf kaa woo ci mbalax?
Waaw, musique boobu mbalax la.
Non, ah.
Mbalax la.
Mbalax lañ def ñoom.
Sëñ Fallou remix bi mbalax la, mais biñ koy tëggaat Changé nañ rythme bi peut-être def ko lu xaw a laal diine peut-être.
Lu laal non, dama gis ni ñoom musique bi ñuy def ñoom boobu la leen Waly fekk si, Waly moo leen fekk si ñoom.
Waaw. Waaw, Wally fekk si na leen.
Waly moo leen fekk si.
Waaw.
Mais Waly ndax dafa dem ci soirée di mbalax woola nga ñëw?
Déedéet.
Pourtant de dama defa ni kii Moustapha Mbaye, ah defa naa ci tànt yu kilifa yu mag lay jàng de. Te ànd naa ak Youssou Ndour Mouhamad Rasulullah.
Waaw, tagg ci yonent bi.
Gis nga nit lépp li ngay def loolu nga war a ñëw bu tey jii bu fekkoon ne man maay moom laa wax de, yaa ngi dégg. Damay ñëw ba ci musique bi ba fiñ ma woo ma wan ni ma wane ni fii lañ ko war a def.
Waaw.
Mais boo toogee fële nii du foofu rek, ñeneen ñi mun na indi polémique, mun na indi wax ju bëri, du dëgg. Loolu rek noonu la demee. Man de sama gis-gis loolu la. Ba pare gars yi dañoo continuer woon di wax ni Waly dafa woo diw ak diw ak diw, woowul Mouhamed Niang. Man loolu laa dégg sax.
Woo na ko, woo na ko.
Waaw. Waly Seck bu woowoon ñoom ñëpp sax, bu woowoon Mouhamed Niang bu ba ñëpp mat di
Mohamed Alla Diop la, Tawfekh Mbaye ak Mohamed Niang lañ prévoir woon.
ma ne bu woowoon ñëpp ba ñëpp mat sax dinañ ne ko lu tax woo Balla Akasa, Xaadim Akasa lu tax ñëwul ak diw lu tax ñëwul, noo def ñu coow.
Waaw, noo def ñu ne waaw.
Mais en tout cas daal man Mouhamed Niang xëy na moom dafa am gëm-gëmi boppam ba moom comme Yàlla lay woyal, dafa xàmmee ñuy woyal Yàlla ak ñu woyalul Yàlla. Man de bu ma ko gisoon laaj ko ñuy woyal Yàlla ñan la, ñi jege Yàlla, pour bu ñuy woyati ma toog foofu ndax ma xeeñcu Yàlla man. Ah du noonu, nit bu ko xeebal li muy def.
Wally mi ñuy wax nag ni day toppandoo Jaamaan ak Ahmada parce que ñooñu sax màggal bu jotee dinañ génne benn it jox ko taalibe yi ñu ànd ak moom mu doon yóbbalu màggal. Wally peut-être loolu la gis. Ñi am na ñu critiqué loolu naan Wally day toppandoo Jaamaan ak Ahmada. Est-ce que ci yoon boobu la Wally nekk?
Non, ma ne Waly Seck li mu war a def la def. Xam nga tey nga toog ba bisu sëñ Touba jot, nga bàyyi li nga doon way yëpp way sëñ Touba.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Képp ko xam xoolal sëñ bi lee mu woote, xam nga lan la? Daane sant leen ma Yàlla.
Santale, waaw, boole cant yi.
Kon ku si nekk luñ la xamee tey, man de sama micro bii bu ma ko si mënoon di yuuxu yuuxu ko ci, waaye sama baat dafa neexul, tabletu nen laa war a naan te du naan ko ngeen xaar ma xaju fi.
Waaw, di ko ci santale.
Yaa ngi dégg? Mais instant yi képp ko xam ne yëg na ni bisu sëñ bi ñëw na, si li nga doon def war nga cee wane sëñ bi.
Dëgg la.
Waly nag li mu doon def lan lay toppandoo ci jaamaan? Jaamaan mooy kan? Mooy kiy way wayu jàmbur yi.
Déedéet, Jaamaan Express te muy woy mook Ahmada.
Am na am na
Jaamaan rappeur. Jaamaan mi nekkoon Jurbel.
kooku ay wayu jàmbur lay toppandoo waat. Waaw, day jël way benn way wëlbatiku.
Wëlbati ko, waaw.
Waaw, noonu lay def. Mais wayu neex lay way. Mais Waly nan lay toppandoo ñooñu? Ñooñoo Waly datu di benn. Nañ bàyyi seen caaxaan yi waay.
D'accord.
Waaw dëgg.
Ja Davida, ñu balaa ñu tëj, naka nga gisee coowal Mohamed Niang ak kii di Wally Ballago Seck? Wally invité na ko, Mohamed ñëwul, ku nekk ak na nga ko interprété. Ñi ne nañ Mohamed ñëwul parce que peut-être dafa jàppul ni musique bi muy def du musique bu nawloo musique bu Wally di def. Ñii jàpp ni bon, Wally moom aussi est-ce que jaroon na muy woo kii di Mohamed Niang?
Waaw, question de choix la rek, mais pas affaire de jugement. Je pense que ñoom amoon nañ fi.
Booy ni nga toogee sa xool sa cadrage bi baaxul de.
Waaw, mais bu boobaa ma xam ne waa Rési la rek, bu cadrage bi baaxul waa Rési la rek.
Yaa ngi koy dem nga ci ruq ba de.
Peut-être waa non waa Rési la. Ah, lu mu ci mënti demee rek ma jàpp ne waa Rési la. Ñu ngi ma bëgg a buuxloo ma puus ne.
Waaw, nee na nga dem ne quoi, da ngaa sori, waaw.
Waaw.
Yaa ngi woon ci ruq ba.
Waaw, gaa yi ma yóbbu si rukk ba rek.
Loolu waa ñaan gaajee ci ruq be ay waaw.
Waaw, mais bu la gaa yi yóbbee ci rukk ba nga dem ci rukk ba rek.
D'accord. Nga ni gis-gis bi nga ci am lan lay doon?
Ah, ma ne gis-gis gi la rek ak question de choix. Par exemple tey da ngay xool nii Wally ak Mohamed Niang amoon nañ laale. Man dama jàpp ni bu ñu demaatee ba Wally woowaat ko ne ko nañu def duo. Donc je pense que loolu grandeur gënu dara gënu ko rëy ci loolu comme grandeur ak bëgg a jeexal coow leeg polémique yi. Donc bu fekkee ne nag moom daal dénk leen déjà li nga xamante mooy invitation boobu tamit moom lay doon choix am la. Ndax tey bu ma xam naa ne Wally du ko wax kañu duo ci leneen lu bokkut ak bés bi lu mu laaj, ndax bés bu ci nekk ak la cay xew. Moonte am nañ ci moment bi nga xamante ni tey ji moom mi ngi dénk leen bi déjà invitation boobu. Am na ñeneen ñoo xamante ni ci carte xaalis la ñu am jaaree ko pour dem Touba. Mooy wooteel ci 88 ma may la paas màggal Touba.
Waaw.
Te borom màggal gi ci boppam wootewul loolu, dafa ne moom nañ ko santale Yàlla. Waaye ba muy naan nañ ko santale Yàlla du ci xaalis ba ngay dem jëlee ji ci carte ba.
Dëgg la de, waaw.
Kon ka lay woo ci benn diyoot woowu la ci wooy goo xamante ni mbalax lay doon wala leneen lay doon, lu mu la ci woo mooy luy jubu ak li nga xamante ni mooy safar bi. Tey Wally, quoi qu'on puisse dire, ak lu mu mën a mbalax mbalax mbalax, am na benn moment boo xamante ni bu jotee ak la koy jox ci li nga xamante ni mooy événement bi. Yow gis nga ko, am na fi woy na fi Abdul Karim, Titi woy na fi Abdul Karim ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam bés bu ci nekk événement ba ca nekk ak ka nga xamante ni moom mooy changer casquette boobu, indi casquette boo xamante ni day méngoo ak li nga xamante ni moom mooy loolu. Tey ji boo demee ci kaaw ñoom jamaan Jaman Express, ku ne xam na ni am na woy boo xam ne moom la doore woon carrière am. Mais chaque màggal buy ñëw di dabu si, da ngay gis ni moom ñi ngi xaar benn duo ak kan? Ahmada. Kan mooy Ahmada? Doomu Sëñ Modou Kara. Donc philosophie bi man bu ma ci am loolu la. Waaye nag bu fekkee ni Mouhamed Niang dafa am peut-être benn haine ba tey ci li seen problème bu njëkkoon, wa ilaa tamit dafa am ñu koy nekk ci suuf naan ko bul duo ak moom ndax daf laa bëgg a lii wala laa. Je pense que ñooñu la ñu war a waxal, mais du Mouhamed Niang ak Wally nekkul problème bi ci foofu. Question de choix la, proposition la, oui la ou non. Donc je pense que amul lu grandiose bu ñuy tax buy sax toog nii ci wax.
D'accord. Kon on continue de plus en plus belle, messieurs dames, ci topp kaa bi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel te 20 heures moo jot ba tegtal 25 minutes, et on remercie tous les très chers internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel foofee ca bitim réew, di kontaan ci bu baax a baax les Sénégalais de la diaspora, di kontaan ci ñoom Ami Ndiaye, ah ñoom Fama Kassé, yéen ñëpp ñu ngi gis seen ak ñoom Ndoura Sène, ñu ngi gis seen ay bataaxal ni muy yegsee. Lii nag xibaar la bu ñu jëlee ci Kawteef que ni kii di Bass Thioung woykat dafa quitté label bi nga xam ni moom moo di Subatel. Jimbori, artiste bu mel ni Bass Thioung mu jóge.